Naa Rebeuss un mois ci loo xam ne dama ko diffamé, loolu la ma waxoon. Waaw, mais tey mi ngi nii dem na, maa ngi nii toog si réew mi. Fu ma neex dem te mënut dugg si réew mi, njabootu mënut dugg si réew mi.
Macky du dugg ci réew mi. Laataa ñu ci ñëw ci moom lañ jëm, ndax tudd nga ko, mu nekkoon ancien président réew mi. Gis nga démb cérémonie bu mag bi nga xamante ni def na ko ci publication livre am gu bees gi, mu tuddee ko "L'Afrique au cœur", ndax 2018 bindoon na "Le Sénégal au cœur". Ñu gis fa nag ay kilifa yu bëri ci wàllu doxinu àddina. Et tamit yow ñu bëgg la laaj tey, Macky Sall, livre am googu mu bind, noo ko gisee? Ban njàngat nga am ci mbirum livre am boobu?
Macky Sall day fo rek.
Ah non, Macky Sall bind livre boo xam ne dafay jël en compte les grands défis continent africain bi ak fi àddina toll. Nga ne Macky Sall des fo.
Macky day fo rek. Macky day fo.
Actuellement ni ndombal tànk gi mu amee ak ku ne gis Macky tey à l'international tey ci conférence yi.
La mu waroon a bind livre mooy ñaawteef yu mu def ci réew mi la waroon a bind livre. Ci loolu la ko doon xaar. Ñaawteef yu mu def ci réew mi ak jafe-jafe yi mu bàyyil askan wi ba nga xamante tey jii may wax ak yow, réew mi metti gu metti, li fi Macky Sall def te bàyyi ko fi moo ko waral. Caxa-caxate xaalisu réew mi, 7000 milliards ci ay dettes cachées, tey tax Sénégal nekk ci jafe-jafe yi ba plan redressement bi génn. Loolu la waroon bind livre, mais warul bind livre di wër di wëndeelu pour kokkali Sénégal. Dem na bay way sax way yoo xamante ne dañuy gaaruwaale. May wax mu organiser benn maanaam ndaje boo xamante ne ni da nga fa gis ancien dignitaire ya fa nekk, nga xam ñoo sàcc xaalisu réew mi, ñëpp dem foofu di ko tagg ko way ak di de yëkkati ay kàddu. Da nga fa gis sax ba gis Mame Mbaye Niang mi nga xamante ne tey bu Ousmane Sonko nekkul candidat, moom la ci dossier complot boo xam ne ànd na seen Macky Sall ngir ko maanaam xañ Ousmane Sonko candidature am bi. Nga dégg ko mu yëkkati ay kàddu foofu. Yooyu yëpp du asar. Boo ko dee jàng, da nga koy jàngat si nan lan tànne ci même pas 5 fan ñu génn si goro Mansour Faye, goro Macky Sall muy Mansour Faye. Madiambal Diagne génn si réew mi ca yoon soxla ko. Macky Sall organisé pour lancer livre am. Mame Mbaye Niang def si communication. Askan wi di commande si ñeent yooyu, bàyyi président de la République Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre liggéey bi ñu doon liggéey ak ni doxale réew mi. Mais y a un problème. Ah, loolu.
Bon couscous soit prêt, femme debout et du courage, pilon pan pan, pilon pan pan, pilon game.
Voilà, xam nga kii li muy wax ni mooy wane ni maanaam askan wi, maanaam yéen a ngi noonu, yéen a ngi dund ay souffrance, ñi ngeen jox mënuñu maam daal wax ay wax yoo xamante ni daal boo ko dee jàngat ci li nga xamante ne mooy xam-xam ak ni nga ko waye, mooy li muy way nii Sénégal lay kokkali. Waaye nag lépp nag li ñuy njaag gouvernement mooy njaag, parce que ñoom ñu ko bàyyi réew, génn ko réew mi, mu génn àllu réew mi, jël avion yoo xamante ni avion réew mi la. Kooku wax dëgg Yàlla ñoom ñi ñooy njaag.
C'est-à-dire?
Parce que bu doon man li ma wax Macky Sall, waxante ko mu wax ko askan wi ba ñun ñi ñëpp ñu ànd seen ñoom ba xeex la leen. Bu Macky Sall bu ñu demee ba gagné ko ci réew mi, waruñu ko jox avion bi muy génn, waruñoo war nañoo xool ay bagages am da nga leen lu yóbbu. Ba tax ñi may wax yow ni xaalisu réew mi manqué fi mu réew mi dafa am problème xaalis, dafa am déficit xaalis fi mu toll may wax yow. Mënutoo gis euro, mënoo gis dollar, fan la xaalis bu dugg?
Mais Macky mi ñuy gis nii ci ni muy dundee, on a comme l'impression moom dara inquiété ko.
Ah, lan la ko inquiété?
Ndax yéen pare ngeen ngir indi fi Macky Sall ci réew mi ngir mu daal di répondre ci li ngeen koy toppee?
Bu ma nekkoon assemblée nationale.
Ku ñu fi mënti jàppee tamit, defe naa ni Macky Sall kenn ëpp ko responsabilité ci 12 at yi jàll.
Bu ma nekkoon assemblée nationale, dinaa def mise à accusation pour ñu trahir Macky Sall au justice.
Daa mais du yomb nag de.
Yomb na, parce que ñaar yi ngi ni yoo xam mën nga si topp Macky Sall. Benn, mën nga topp ci dette cachée bi nga xamante ne mooy xaalisu réew mi sàcc, mën nga ko si topp. Mën nga ko topp ci li nga xamante ne mooy torture ak ñi rey nit ñi te jóge si permanence, nga gis la ñu yor ay 4x4 yoo xamante ni gis nañ leen ñu jóge si permanence Macky Sall di dem di lëkk ànd ak policiers yi, ñu tumurankel ñi nga xamante ni maanaam ñooy askan wi. Ñaar yoo mën nga si topp Macky Sall. Mais loolu bu fekkente ni tey député bu am expérience, am fit moo ko mën a def. Mais assemblée nationale maanaam bi mu fi toogee ba tey, yan gis nga gis loo xamante ni yëkkati na ko pour askan wi man si am satisfaction?
Parce que day mel ni ñoom amuñu initiative, ensa état mooy initiative leen jox ay loi ñuy wote, mais ñoom nañ jël si initiative, parce que état warul taxaw naa la yéen def la mise accusation contre Macky Sall. Ñoom ñoo ko war defal seen bopp, parce que yaakaar naa am ñu fa nekk ñoo xam jàng nan. Kon loolu moo lay wan ne la Macky Sall bu ñu ko bàyyee muy lambar lambari si àddina bi.
Mais dafa am ay responsabilités.
Di defar imaasam.
Macky nangu nga ni dafa am ay responsabilités yi koy tax. Ah mais duma la ko fàttali. Xam nga responsable ni mu Ñan ñoo ko jox?
Kan moo ko jox? Ñan ñoo ko jox?
Mais communauté internationale.
Mais ñun joxuñu ko ko. Ñun li ñu séq ak moom, yor na suñu réew 12 at, gis na ñaawte yi mu fi def, war naa ñëw rendre compte. Moo tax nguur gi bu fekkente ni seetaan nañ Macky Sall ba rendrewul compte, boo liggéey lan lay wax waa koñ bi? Lan leen di wax? Ñi ñuy topp yëpp ay picc lan rek, mais seen bàyyi ngi ci kaw muy Macky. Nan nga mën a topp ay nit bàyyi Macky Sall ci li fi xew ci réew mi? Mais au moins sax yow nga def dara, def benn acte, def mise à accusation, la c'est mandat d'arrêt, même buñ ko indiwul yow sa jaan wàcc. Lan la ñuy xaar ci loolu? Te loolu nguur gi du moom moo koy def, na ko assemblée def, jox justice. Madiambal Diagne miy wax ak yow, bu doon man tey jii may wax ak yow, bu génne li mu génne, automatiquement damay def mandat d'arrêt.
International.
Waaw, défier nga justice, na justice def action.
Parce que ni mu fi génnee moom doy na wax.
Mais dafa daw, dafa daw bàyyi njabootam ginnaaw.
Non, neen dafa waaj ji boppam.
Dafa daw laa la wax. Waaye sa bopp man ko def ci réew mi, ndax ban la yàggee topp rapport nga xam ne yàgg na ñu ngi lay xool. Yow nga défendre sa bopp, looy ja ngay génn, da ngay génn pour wuti doole ci tubaab yi. Waaw wala déet? Est-ce que tubaab yi ñoo ñëw défendre di ko défendre ci réew mi? Ban doole lay wuti? Mën ngaa wut doole benn bu ëpp doole fi nga dëkk. Loolu lépp ay waxi caaxaan la rek. Dafa tapet, dafa daw. Maa ngi laa si appel Yacine Fall mi ñu dénk justice, mu jël ay matuwaayam ci justice bi. Madiambal Diagne fu mu mën di nekk, ñu lancé mandat d'arrêt pour indi ko ci réew mi pour mu rendre compte. Bu ko deful, ëllëg xamoo kan mooy daw. Te ñiy topp ñëpp, Madiambal mën leen a wan yoon wi ñu jaar, parce que daw Sénégal yomb na léegi. Bu fekkente tey am na ñeneen ñoo xamante yëg na ñu ngi leen topp, mais bu la neexee ñu dem, ndax fi Madiambal Diagne jaar ak feneen ak feneen, mais man leen fa jaarloo, parce que génn Adji Sarr kenn yóbbu ko, génn bopp kenn yóbbu ko, bëggoon naa doom ji, bëggoon naa génn, xëy Yàlla dogal ñu jàpp ko, ëllëg kan moo si toppaat? Loolu moo lay wan ne la état war na jël ay responsabilités ci mbirum sécurité bi. Yacine Fall aussi, ñaareel bi mooy mu gaaw ci réforme yi nga xamante ni war na koo def jëm ci mbirum justice. Moom moo ko war a def. Moom la ñuy xaar.
Yacine mi nga ne dafa enregistré première défaite.
Oui, parce que lii bu doon Ousmane Diagne du am. Du am. Bu doon Ousmane Diagne lii du am, parce que au moins dañu xam dossier bi, ñu rendre compte état bi avant ñuy def li ñuy def, parce que ñoom dañoo war a wax ak président de la République. Mais fekk président la dafa nekk fenn di liggéey, premier ministre jóge fenn muy état la ñëw di jële fa lu am solo ak Dubaï. Ñaar yëpp tey ji Sénégal yi fàtt nañ leen. Ñëw ci mbiru Mansour Faye mi nga xam ne nga ko bàyyi mu nekk star ci biir dëkk bi. Tey bu doon dem Sandaga du xaj Sandaga. Loolu nag bu yàggee dafa indi ay jafe-jafe. Moo tax moom bu defee li nga xam mooy réforme justice.
Am na lu ma Foofu sax nga baal ma.
Bamba Fall aussi.
Marème Faye Sall dañ ko gis ci réseau yi, mu daal dee wane mbégteem ci càmminam bi nga xamante ne vraiment moom boobaak léegi gëmoon na ni liñ koy toppee defu ci dara.
Xam nga moom Marème Faye Sall, bi ñu jàppee Mansour, dégg nga lim ko yëkkati woon ay kaddu jëme ko ci réew mi ak rakkam. Magam la.
Magam, waaw.
Magam. Pour que wane ni maanaam waruñu ko jàpp, dañ ko aaye mu tukki nangam nangam, te bi ñuy aaye nit ñuy tukki ak di jàpp ñun ñu duñu tëj, waxu ko woon. Dafa mel ni kon moom boppam ak njabootam moo ko gën a ñor ci réew mi. Kon ni mu def ni loolu la mën a def, parce que ba nga ko jàppee wane na colère, bi ñu ko bàyyee wane na mbégteem. Kooku noonu la mën a def. Mais ñun ñi nga xam ñooy sénégalais yi, te nga xamante ni ñun lañ wax ni Mansour Faye mi bi mu yoree maanaam mbirum ndox mi, lu jëm ci mbirum assainissement bi, luubal nañ ci xaalis bu dul jeex. Dañ ko war a leeral. Ousmane Sonko moo ko waxoon, noonu ubbi dossier boobu. Moo gën a dëgër dossier foofu ndoo leen affaire Covid bi nii, parce que Covid bari na si ñoo xamante bu leen toppee dañ leen di bàyyi.
Covid bi.
Ndax juróom ministre yi ñu defa mise accusation yëpp, bàyyi na ñeent yi, ñu ngi seen kër toog.
Ismaïla Madior moom mi ngi bracelet électronique.
Bàyyi na ne rek, ñu ngi seen kër toog rek. Kenn kese moo des kaso.
Muy Moustapha Diop.
Waaw.
Te nga jàpp ni xëy na moom it du yàgg dara.
Du yàgg ñu bàyyi ko.
Parce que ni ñu def ba bàyyi nii, noonu la ñu def bàyyi ko. Beneen bi mooy.
Non, sëñ bi, xanaa bu ñu la déggee nag, fi mbir mi fi mu tàmbalee ak rythme gi mu jël, dañ nar a mujj foo xamante nii daanaka.